Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Acca mbokk yi, kon li may faral di wax rek, ñi ngi en direct fii ci Jàmmaarloo TV. Ñi woote ñëpp ñi ngi leen di jaajëfal, di wax ni mun nañ arrêté gum appel yi ci jeexantal bi ñu mën a jël appel yi nga xamante ni munta ñàkk, ndax sëñ Xaadim toj na ko ci wàllu ñaan. Dañuy dugg nag ci combat bi nga xamante ni tey moo waral direct bi, muy Ada Fass ak Eumeu Sène, muy am dimanche 19 avril 2026 à l'arène nationale. Mbokk yi, ku ne xam na ni combat boobu wàllu bataille mystique bi foo ko natt weesu na ko ci diggante Ada Fass, ci digganteem ak Eumeu Sène. Ñaari génération yu bokkut la. Nee naa leen Eumeu Sène bi muy dugg ci làmb, licence am boo ko xoolee at yooyu ci la Ada Fass toll. Comme li mu magee Ada Fass bari na, waaye gis nañ mi ngi garder physique am pour mun a jàmmaarloog ay jarbaatam ak ay doomam ak ay rakkam. Loolu yaakaar naa ne hygiène de vie moom moo koy maye. Waaye Ada Fass bi mu duggee ci làmb yàggut, tey jàmbaar ak jom moo tax mu ñëw daje ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène. Su baaxee rek Souleymane ñu ne sarax ci biir combat bi. Kon acca wure ba dem na këng waxi mag dem daar càlli bàkk war na mbaam lu waaye doon jaay léegi mu yangu. Sëñ Xaadim, combat Ada Fass ak ki nga xamante mooy Eumeu Sène, gis nañ point de presse su Ada Fass, point de presse su Eumeu Sène, ñoom ñaar ñëpp seeni bataille mystique ak débat déb bi ak la nga seet li ñëpp di xaar ci yow. Sëñ Xaadim, mooy nga toj combat bi ci wàllu ñaan.
Xanaa point de presse yaa ko seetaan?
Waaw, man de seetaan naa ko.
Waaw.
Yow de nee nga moom ay signature rek point de presse moom doo koy seetaan.
Man seetaan De.
moom seetaan naa ko.
Luy loolu?
Point de presse seetaan naa ko. Yow moom nee nga moom li naa lay laaj ndaali lu mu joxe rek ak li ndaali wax.
Waaw.
Kon lu ndaali joxe ak
Soo ma bëggee may wax ci combat, dema wax lan la ndaayi joxe. Man ndaayi laa am.
Ndaay nga topp.
Mooy sama lépp. Moom laay topp. Moo may wax, moo may jox, moo may leeral. Ak kurus gi ma Yàlla may. Waaye ay open press ak point de presse ak yooyu du ma ci dépendre. Loolu du xam-xam.
Dëgg la. Dëgg
Da ngay dem seet làmb ji lu mu laaj nga génne wax jaam ñi lu ñu dégg. Mais pas ngay dépendre ci ay open press, man doxuma ci yooyu. Waaw. Déggoo ma de, yaawa jaal bu doon bëre sax, déggoo li ma la wax de, lu mënta doon ci làmb ji dama naan lii la doon. Man ragaluma, tiituma, xofuma làmb. Man dama yor seetu làmb ju wér, yor lu wér. Man su may ñëw ci combat bi, damay wax ñaar ngeen dégg. Combat bi njëkk naa ci def ñaari vidéo, xaw ma ñett, Jàmbaarloo TV bu ngeen xoolee. Waaye dama leen di yëgal beneen direct rek, muy Liss Ndiago ak ki nga xamante ni moom mooy Diop de Diop 2. Boobu dañ koy direct incha Allah rabbi fii ci Jàmbaarloo TV, ànd ceeg Xalaat TV. Souleymane nag boobu yow sa Souleymane boobu yow sa mbir la, boobu sa mbir la, yaay borom soow.
ko gaa yi xaar. Mais nag war nga ñaan fan yii de, ndax réseau bi daanaka li mu ñuy catu.
Non, bi yoon moom bu ñu moytuwul sax, bu ñu ñëwee dañ koy def plateau aj ko ca kaw terrasse ba.
Réseau bi daal fi mu ne mi ngi.
Féex gi di ñu ëpp ñuy direct. Yàlla mën na loolu. Waaye dañuy ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla defal jàmm rek, ñu àgg ci jàmm ak salaam incha Allah rabbi, réseau bi normal. Souleymane mooy borom soow mi, n'est-ce pas? Waaw, kon noonu la demee. Léegi nag lépp lu ma bëgg nag mooy yow yaa may poser question. Man maay mara bu gën a sadik si mara yi. Yow déggoo ma de. Man maay mara bu gën a sadik laa la wax si mara yi. Man lijjantiwuma ay Jean ay Paul de, lu war si làmb ji tey di ngeen ko dégg.
Léegi sëñ Xaadim. Waaw. Combat Ada Fass, ñaankat yu bari ñemewu.
Waa duñ ko ñemee. Damaa dëbb réew mi nag. Damaa dëbb réew mi laa la wax ci wàllum seet, ci wàllum ñaan. Loolu ku ñeme rek moo koy def. Waaye dama gis ne ñëpp dañoo Ada Fass dafa def balan, Eumeu Sène def balan. Waaw.
Ada Fass def balan.
Eumeu Sène def balan.
Sène def balan.
Waaye dernière minute bi, est-ce que xam nga ne ceddo bi mooy ñëw?
Ceddo bi lu mu fi def?
Mooy ñëw ci làmb ji. Barki Seydina Muhammad, làmb ji day génn ci safar, day génn ci ndox demaat ci safara.
Day génn ci ndox.
Demaat ci safara.
Fi mu ne ci lan la ne?
Ci safara la nekk nii.
Ci safara la nekk nii.
Waaw. Barki alxuraanu karim, billaay wallaay wa taalaay, li ma lay wax ni tee làmb ji. Làmb ji day génn ci ndox dem ci safara. Sëñ Xaadim moo wax loolu.
Laa ilaaha illallah.
Te am na ci mbër moo xam ne buy dugg si war naa gàddu séq tiir bu góor. Waaw.
Bu góor.
Waaw. Bu olof bu xonk cur.
Laa ilaaha illallah. Xanaa moo tax tey nga xonk ni.
Déggoo li ma la wax de. Ada Fass. Ada Fass, yaa ngi may dégg.
Combat bi dafa nekk ci yow combat chiffre 9.
Moom 9.
Waaw.
La ilaha illallah.
Lettre boo xamante ni la, lettre bu leer la, du lettre bu lëndëm.
Moom 9.
Waaw, danaa ñëw nag ci Eumeu Sène, mais Ada Fass dañ laa dig ndam, dee la ko. Ma tëdd gént nga nekk ci benn àll.
La ilaha illallah.
Àll bi nga nekk, Ada Fass, yaa ngi sol lu weex tal. Waa kër Ada Fass yi ñu ngi may dégg. Foofu gis nga boo xoolee benn dara newu fa.
La ilaha illallah.
Àll rek nga fay gis ak ay guy. Waaye Ada Fass, yaa ngi bëreeg mbëru wëyle.
Yaa ngi bëreeg.
Mbër wëyle.
Mbëru wëyle.
Mbër wëyle. Eumeu Sène mooy nag bi nga xamante ni du yàqu mbopp.
La ilaha illallah.
Barki Seydina Muhammad, Ada Fass, yow li ngay wër te jotagoo ko, yaa nga war a dem ci penku juróom-ñaar ba fekk ko fa, muy chiffre 7. Neel sa sëriñ yi ñu wax la lu dégg. Eumeu Sène du ku ñuy jàpp si gàllaaj.
Moom Eumeu Sène.
Waaw.
Lu tax?
Déedéet.
Eumeu Sène.
Ada Fass, tegal combat bi ci tettal. Sëñ Xaadim mooy wax ak yow, may ma tuuti micro bi nii rek. Ada Fass, yor nga bagage yoo xam ne fanaan nañ ci armeel, dana ñëw.
Armeel?
Waaw.
Ay bagages yi fa fanaan.
Ay bagage.
Allahu akbar.
Ada Fass Dana yor cëxat yoo xamante ni fanaan nañ ci armeel 3 fan, dana ñëw.
Muhammad. Ci armeel.
Loolu ci Yàlla ñuy dox, dafa am ci lu muy dox ci diggante moom ak Eumeu Sène. Waaye Ada Fass, la ngay wër ci biir ndox mi te ñu wax la ne la soo ko amee, soo ko defee am ndam. Ada Fass, jour dimanche nga ko war a wëri, te soo ko waree jour dimanche, yaa ngi war a wër si jour dimanche, yéeg ci fasu weex bi nga yéegoon, waaye yéegagoo fa nag.
Yéegugu fa.
Déedéet.
Ci fas bu weex.
Fas bu weex wi.
Lu tax yéegugu fa, sëñ Xaadim?
Ada Fass, combat bi dafa am ci yow fu muy ñuulee, am fu muy weexee. Déggal sëñ Xaadim lim lay wax.
La ilaha illallah.
Képp ku la dig jamono ji ndam, dalal nga teey, nga def nànk. Waaw.
Cey si Yàlla Souleymane, yaa ngi enregistré.
Ndax Ada Fass doomu tuur nga.
La ilaha illallah.
Ada Fass doomu ndox nga. Ada Fass, say maam daa am ñoo xam ne ay ci boole lañ. Ada Fass dafa am ci pël, am ci olof.
La ilaha illallah, ci bolo mel na ma.
Ada Fass rey na, génnee na, rey xar mu weex tàll benn melo.
Loolu baax na ci moom.
Maa ngi ñëw. Ada Fass, ba mu jógee foofu, dañ koo jox ngembal cosaan.
La ilaha illallah.
Waaye Ada Fass, la muy def ca biir ngemb la.
Ci làmb.
Maam kaani la.
Moom mankaani mel na ma. Aramtala kay fa. La ilaha illallah.
Ada Fass dafa am loo xamante ni nag bu xëyee moom ay sëriñam nañ ko ko wax, na def très attention ci làmb ji. Te làmb ji nag, xam ne làmb ji dafa taxaw ci suivre li nga bëre le 19. Ada Fass, le 19 ngay bëre, te yow Ada Fass da ngaa am 19 ans doog a dugg ci làmb. Kon Ada Fass, làmb ji lan lay doon ci yow? Yéen da ngeen di dof, maa leen gën a dof.
Lan la war a doon ci moom?
Ada Fass, le 19 avril nga war a bëre ak Eumeu Sène, te ba ngay am le 19 yaa ngi toog ci biir cumbukaay wala yaa ngi bëre. Dégg na waa kër Ada Fass yi dugg léegi, bu ñu ñëwee, bu ñu weddee li may wax.
Buñ paree ñoom ñëpp dinañ woote de.
Ada Fass, génneel sa carte d'identité nga xool bés bi nga judd, bés bu leer la, te nga war a bëre le 19 avril. Wallahi la si laa ilaha illa hu, Ada Fass am na sarax yoo xam ne saraxu lujum la.
Laa ilaha illallah Muhammad rasul.
Lujum, waaw. Ada Fass, lujum lan moo ko la? Ada Fass, rujus lujum dañ koo arrosé ba mu tooy xat. Lan nga war a def foofu? Ñaata kilo, ñaata kilo nga war a ut pour dem jox ko yaayu seex? Combat bi doon sa njigluwaay. Du ma la ko wax de. Ada Fass Ba ngeen may Ada Fass.
Kilo yi. Nañ la woo.
Ki ma dégganteel xamul ki mu doon waxal, moo tax dafa waroon a wax ak sëñ Xaadim, ma wax ko man maay kan.
Ki nga dégganteel yow.
Ki ma dégganteel yow Ada Fass xamul ku muy waxal, sëñ Xaadim lay waxal.
Borom réew mi.
Waaw.
Seet bu leer bi.
Waaw.
La ilaha illallah.
Ada Fass, Ñaar ba ñett boo xëyee, Ada Fass, war ngaa jël limu ndox, ndox ay mbuus, waxuma la ndox de. Ada Fass, sa combat bi jarutoon sax nga ciy fere ay millions.
Déet waay.
Maa la ko wax.
Mais Eumeu Sène la jël.
Maa la ko wax.
Fi mystique bi toll.
Ada Fass, combat bi si tettal rek la ko waroon a teg.
Nga ne jarul Moom Ada Fass.
Waaw.
Kese.
Ndax mbëru tettal lay bëreel.
La ilaha illallah Muhammad rasulullah.
Mbëru tuur lay bëreel.
Cey jàmbaar.
Doomu tuur, doomu tettal, Doomu tuur, doomu tettal, judd ci séeréer, yaru ci séeréer, màgg ci séeréer, doon doomu tuur.
Cey jàmbaar TV. Cey jàmbaar
Te Eumeu Sène balaa lekk lu bees day dem tuur ji ba pare soog koo lekk. Kon Ada Fass, doomu mbëru tettal ngay bëreel.
Abonné leen Jàmbaarloo TV.
Ada Fass, mbëru tettal ngay bëreel.
La ilaha illallah.
Wëral saraxu Eumeu Sène bu baax.
Ah.
Eumeu Sène ca dex ba lañ ko samp, samp ko ci île ba, samp ko ci biir ndox, samp ko ci guy. Eumeu Sène taxaw.
Mais Eumeu Sène mi waaj a bàyyi bëre jar naa samp ci ay guy.
Déggoo li ma la wax, Eumeu Sène débuté dañ ko samp ci guy ak ci ndox.
Jar na samp ci ay dex.
Waaw.
La ilaha illallah. Lamb ak lam lambo.
Eumeu Sène dafa am ngemb goo xamante ni ngembal cosaan lay indi. Te ngemb li muy indi, bu ma doon maay Eumeu Sène, dinaa ko tojal lu ñuul.
Mu tojal ko ak lu ñuul.
Waaw, te mu jël lu blanc ak lu vert ak lu ñuul, mu raf ko si ginnaaw ngemb gi.
La ilaha illallah.
Li may wax nii lu garaaw la de. Man làmb maay toj lépp. Waaye Ada Fass, dem nga ci benn guy, ñu defal la leket goo xam ne ci kaw garab la nekk, nga sangoo ko. Ada Fass xam na li may wax.
Allahu akbar.
Ada Fass, jox nañ la benn affaire lu mel ni suuf, te ñu ngi ko liggéeyee suuf. Suuf soosu noonu suufu armeel la, dañ la koo jox pour nga wisoo ko.
Ay waay, suñu Xaadim, li ngay seetlu ba jàmm la.
Ada Fass.
Li ngay gis amul ci réew mi.
Da ngaa dem ci dëkk boo xamante ni dañ la rayloo bëy bu xonq.
Allahu akbar.
Kon Ada Fass, làmb ji daf koo ñuulal ba mu ñuul, mu ñëw ci lu weex li di dof doflu. Waaw.
Maanaam la ñuul la def na nam waree.
Waaw.
Lu weex li.
Mu ñëw ci nag.
Moo des.
Moom moo des nag. Te Ada Fass, lu weex loolu noonu, Ada Fass, lu weex loolu noonu, bu ko saxalee mottali ko, mën naa am dara si Eumeu Sène.
Eh, la ilaha illallah, suñu Xaadim, dégguma li nga wax.
Dama ne la lu weex lii Ada Fass di wër.
Waaw.
Fas wi ñëwoon. Bu ñëwaatee, Ada Fass mën naa am dara ci combat bi.
Fas bi ñëwoon ci combat bi mu jógee.
Waaw.
Digganteem ak Liss Ndiago.
Waaw.
Bu ñëwaatee digganteem ak Eumeu Sène.
Kenn du ko tee daan.
La ilaha illallah Muhammad rasulillah.
Mais fas boobu noonu nag yaa ngi koy wër. Te dimanche la war a ñëw ci yow, boo ko pertee da ngay perte combat bi.
Tey laa juma de.
Waaw.
La ilaha illallah. Allahu akbar. Ah, la ilaha illallah.
Combat nag dañ doon wër combat nag, combat bridel, combat bridel moo nekk nii.
Lu ci yoonu biridel, sëñ Xaadim, biridel lu ci ah man nag biridel bi bëri sottee ko.
Combat bridel a ngi nii si côté Eumeu Sène. Combat bridel.
Si côté.
Eumeu Sène.
Combat bi.
Bridel.
La ilaha illallah.
Mu ngi si côté Eumeu Sène.
Def fa la.
Eumeu Sène fi mu taxaw nii, bu fa jugul, barki Seydina Muhammad, mën naa am dara ci Ada Fass. Maa la ko wax na Eumeu Sène moo raw ci lu leer li.
Eumeu Sène.
Moo raw ci lu leer li.
Ay déet waay.
Waaw.
Tey ci àjjuma ji.
Eumeu Sène moo raw ci lu leer li jamono jii may wax ak yow. Eumeu Sène fi mu taxaw baax na, bu téye combat bi te foqati wuñ ko, Eumeu Sène mën naa am dara. Maa la wax lii tey.
Moo koy may mu téye làmb ji ba kenn bañ ko foq?
Ah, moo xam ay sëriñam, man lekku may million.
Waa Pikine nañ la woo.
Yaa ngi dégg?
Eumeu Sène.
Eumeu Sène, Eumeu Sène, fexeel ba boo xëyee am na heure boo xam ne na nga def juróom-ñaari ndabu laax.
Suuru làmb ji.
Waaw. Eumeu Sène, paquet suukar yi na génn. Eumeu Sène, li ma lay wax nii lu garaaw laa lay wax de.
Paquet suukar.
Eumeu Sène, paquet suukar bekk yi lim na génn. Eumeu Sène, fooy balance yi na génn. Eumeu Sène, percal bi boo xëyee solal ma ko, solal ma percal, jëlal ma koppati bu weex nga teg ko sa kaw bopp bi. Te su ngeen koyee seen waa kër ñëpp nañ ma may balan bi. Eumeu Sène, boo déggee sëñ Xaadim li muy wax.
Souleymane, boole ma ci large bi, lii dañ koy waxtaanee. Sëñ Xaadim, nga ne Eumeu Sène bu xëyee ci suuru làmb ji.
Déggoo li ma wax de, dama ne la Eumeu Sène Bu xëyee na ma defal juróom-ñaari ndabu laax.
Teel ma loolu. Teggee ma topp leen.
Du ma la wax ban heure nga koy génne nag.
Bu xëyee ci suuru làmb ji.
Bu xëyee ci jouru ràmb ji.
Mu def juróom-ñaari.
Na génne juróom-ñaari ndabu laax.
Moom Eumeu Sène.
Ay limu paquetu suukar bekk.
Laa ilaaha illa.
Ay limu biru del, ay limu glace. Waaye ma ne Eumeu Sène, boo xëyee solal ma lu weex tal, Luy wàcc si suuf nga jël koppati bi teg ko sa kaw bopp bi. Waaye bu ngeen xëyee na kër ga weex tal, kenn ku ne boo xëyee na weex. Na weex comme na Sa Thiès weexalee woon kër ga.
La ilaha illallah, bu weexee.
Bu weexee nag, bu weexee war ki rasulullahi, mu xam heure yi muy génn tettal bi, mu xam heure yi mu ko wax, mu xam li mu sukkar yi, mu xam li mu tettal yi. Mu am seen bul dem ci arène nationale bés bu tàng, demal ci jour bu sedd. Eumeu Sène, maa lay jox combat bi.
Dem ci heure bu tàng bi.
Na dem si jour bu sedd.
Ci heure.
Waaw. Sène, Eumeu Sène, sa mag bu jigéen bi biy def nii jox ko sarax.
Mu jox ko.
Na ko jox sarax.
Saraxu la.
Na yëkkati ñaqam, moo xam lu mu toll ci xaalis, mu jox ko. Kooku nitu biddiw la, maa ko gis. Nitu rawaan la. Maamam ay kilifa lañ, ki ko jur kilifa la, maamam bu góor kilifa la, maamu Eumeu Sène ki kilifa la. Kii def nii Eumeu Sène loxo bi nii naan ko nii.
Waaw, tey xaacu rek bu Eumeu Sène di buntu kër gi.
kooku ma ne Kooku daa am lu nekk ci moom.
Tey sëñ Xaadim, lu ne yaa koy seet, yaa koy gis.
Ma ne leen Da ngeen maa yëngal ci combat Sa Thiès, ngeen bëgg maa yàqal, ma ñëw won leen ne tey laa leen di teegal ba mu naw.
La ilaha illa. Loolu duñ ci.
Génn leen rek ngeen dégg ñu toj combat yi.
Li ngay wax ci réew mi.
Eumeu Sène, kii def nii loxo bi.
Ku jigéen ki.
Kii def nii loxo bi.
Dem taxaw taxawaay.
Yëkkati sarax nga jox ko. Eumeu Sène, sa famille ki seex kan la?
Eh sëñ Xaadim.
Eumeu Sène, sa famille ki seex kan la?
Da ngaa mos a dem kër ga Eumeu Sène?
Daw ma fa de, dama seet rek.
Nga seet ko nii xam ne ko ki seex.
Ma ne mbokku Eumeu Sène kan moo ci seex, na ko Eumeu Sène jox sarax.
Gars yi, bind leen ko ci commentaire bi, ki seex kan la. Eumeu Sène faa mu jox ko sarax.
Waaw.
Laa ilaha illallah. Ah man de que ñoom Eumeu Sène man mosuma faa dem.
Eumeu Sène, Eumeu Sène, boo daan bëree sa waajur wu jigéen am na tettal yim la doon jox, soo xëyee def ko.
Ndeysaan, waajuram bu jigéen bi muy dund.
Waaw.
Am na tegtal yu mu ko daan jox.
Boo xëyee defal.
Laa ilaha illallah.
Te sa yaay tàmmoon na saa boo doon bëree Eumeu Sène mu génn ay laax. Li ma lay wax xam nga ko, Eumeu Sène dofoo.
Moom waajuram bu jigéen.
Waaw.
Allahu akbar.
Eumeu Sène, da ngaa war a ut saafara boo xamante ni si inde lañ koy sotti, booy génn sa kër di dem arène nationale, ñu liggéey ko si 10 litres, nga wekk ko ay ci xaj teeñoo ngeer, ñu jëlande bi teg ko sa kaw di sotti saafara bi muy wàcc. Loolu da lay musal sa yaram bi ak yàqu-yàqu yi nekk sa kanam.
Allahu akbar.
Eumeu Sène, maay wax ak yow de, dof bi ngay waxal de.
Sëñ Xaadim borom réew mi borom
Eumeu Sène, balaa ngaa tabax sa kër googu si lamb, da ngaa dund ay tolof tolof, dund ay gàllankoor, ñu war la ci lu bari. Waaye nag jamono ji may wax ak yow, dañoo wax na jeexal nga. Déedéet, sa biddiw des na ci làmb de, waaye da ngay xam fan ngay taxawee. Eumeu Sène, làmb ji jël ko làmb tettal.
Bu ko jëlee làmb tegtal.
Barki Seydina Muhammad, bu ko jëlee làmb tettal, xam heure yi mu koy def, xam sarax yi mu koy def, billahi wallahi wa taala, Ada Fass du ko gis.
Hey mbay nara nga maa andil problème ne ndax appelé dana ma sonal, sëñ Xaadim borom réew mi.
Li ma lay wax nii lu garaaw laa lay wax.
Laa ilaha illallah.
Eumeu Sène.
Ah.
Utal bang ban, li ma lay wax lu garaaw la de. Boo ñëwee dalal, toogal nga dal.
Ci cumukaayam.
Waaw, fi nga toog ci baa bi nag nañ la sotti ngay sangu rek, ndax Eumeu Sène yow yàqu-yàqu daa nekk sa yaram.
Moom Eumeu Sène.
Lépp luy toj liggéey muy gàllaaj, Eumeu Sène foo ko xam jëli ko, na lépp toj.
Allahu akbar.
Ndax Eumeu Sène da nga am kalkalu gannaaw, Eumeu Sène da nga am téq-téq, Eumeu Sène da nga am ay gàllankoor, Eumeu Sène da nga yaakaar ba dem ba ca digg ba yaakaar nga tas jamono ji te nga téye yaakaar gi.
Ah, en tout cas de ñaari defet la teg.
Te Eumeu Sène da ngaa njig njigéene de, lu la dal dalay dalaat.
Tapha Tine da koo daan, Franc daan ko.
Te yow nga def très attention ci combat bi.
La ilaha illallah Muhammad rasul.
Yaa ngi bëreeg mbëru sis, bu fàqee nga jëmale ko, mu fàq nga jëmale, mën na la tëgg mboot.
Eh.
Kookoy Ada Fass.
La ilaha illallah. Bu fàqee.
Bu fàqee jëmale ko, mu fàq jëmale ko, billaay wallaay, mu may wet gi Ada Fass du baax.
Eumeu Sène bu mayee wet Ada Fass.
Déedéet.
Mbaa mu tafu ci wetu Ada Fass. Du baax ci moom.
Non, bugguma loolu.
Attention mboot. Coral wala.
Waaye maa ngi wax Ada Fass, eh, attention kawo.
Kaawooti. Attention.
Attention kawo.
Koy moytuloo kaawo bi?
Ada Fass.
Moom Ada Fass.
Bu xeexee, buñ xeexee ngeen gis kawo de.
Bu Ada Fass xeexee ak Eumeu Sène.
Barki Seydina Muhammad, buñ xeexee, buñ jëflantee li ñu wax, doo ngeen gis sax jël bi.
Kon Ada Fass bu xeexee ak Eumeu Sène. Laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Kon doo ko digal xeex.
Man digaluma Ada Fass mu xeex de.
Laa ilaha illallah.
Damay joxe loxo bi, gis ngeen ko.
Mais Ada Fass war na mën a xeex ak Eumeu Sène. Xaadim.
Attention.
Ada Fass xale la.
Kawo.
Attention.
Kawo.
Attention.
Kawo.
Souleymane yaa ngi may jël, attention.
Kawo.
Attention.
Kawo. Man du ma rigal de, li may wax dafa leer. Buñ xeexee Bu ñu xeexee, am na mbër moo xam ne bu moytuwul coup bi, billaahi, bu ko coup bi dalee, lamb ja yàqu.
Allahu akbar, Ada Fass lam Eumeu Sène.
Mën na am ardo, mën na am ci moom yoon. Barke Seydina Muhammad, am na mbër moo xam ne mi ngi denc coup, su ko dóoree moromu ku su ko mbër moomu noonu, su moytuwul coup bi, su ko coup bi fekkee foofu noonu, billaahi wallaahi, mën naa yàq lamb ji, mën na koo wàññi si lu bari ci biir arène bi.
Saa boo ko waxee, loxo dar gémmiñ.
Waaye nag attention, ñu moytu wet gi, fatt tànk bi. Joxe dem comme ça Thiès Modou Lo jël ba mën naa jeexee noonu de.
Tànk ak wet.
Waaw, ak coup bi kat. Sëñ Xaadim lépp lay wone na leer, jël leen.
Ay sëñ Xaadim, Yàlla mën a maye. Yàlla mën a maye.
Jël leen. Ku mën defal.
Nga ne.
Eh, ma ne yëkkati sa tànk, yëkkatil.
Mbaa daa ko mën.
Yëkkati sa tànk mu dem ci kaw. Eh, ma ne yëkkatil sa tànk.
Laa ilaaha.
Souleymane, yow yëkkati sa tànk rek, na ñëpp yëkkati tànk jël bi.
Yëkkati kon gars yéen yi seetaan.
Nañ moytu rek Ñu jàpp tànk bi rek.
seen tànk. Waaw.
Faqat wala wet gi ñëw. Wala ñu tar ko daanee ko wet.
Laa ilaha illallah.
Wala tell koo bi yàq làmb ji. Fii jël bi du fi génn.
Li ngay seet ba jàmm la. Li nga wax nii, jël bi dafa génn.
Déedéet.
Kon Ada Fass na moytu xeex bi.
Ii, Ada Fass, ah, na moytu de.
Mbaa mu jël ay matukaayam.
Waaw, bu baax.
Laa ilaha illallah Muhammad.
Te Ada Fass na dem ci tettali weex yi la ngay wër jotagoo ko, boo naagoo si Eumeu Sène, wallahi wallahi du baax ci yow.
Mais sëñ Xaadim, am na ñaan wala sarax gu mën a fente kaaw?
Non, kaaw moom amul lu ko mën a fente lu dul rek nga war a jël, nga war a am noo def ña ngay saar ba dugal foofu waaye.
Ah, mais des fois mbër day ñëw indi lapetaak wala ay ñaan yoo xam ne ñaanu kaaw la, mbër mi war koo mën a.
Xanaa ñu téye loxo yi.
Ñu téye loxo yi.
Waaw. Tëj.
Ba kaaw doom.
Karaj.
Yow ku la ci fayoon mën nga téye loxo adversaire am.
Bañ a tëj. Ñaata mbër laa fi tëj?
Ah waaw, du ma tudd tur. Mbër mu mag.
Ñaata mbër laa fi rey ñi dem mel ni bébé?
La ilaha illallah Muhammad rasul.
Kon man boo may laaj loolu, ay ree nga may def.
Ah.
Caddo bi ngay laaj loolu.
Waa kër Ada Fass, woo leen sëñ Xaadim. Waa kër Eumeu Sène, woo leen sëñ Xaadim.
Ada Fass, xanaa xamoo su ma ko doon digal dinaa ko yóbbu ba dinaa su ma ko doon ñaanal man. Mbaam mu ngonk laa koy wutal, mbaam ngonk.
Mbaam mu ngonk mooy lan?
Mbaam mu jur ba juratul.
Mbaam.
Mbaam ngonk bu jur ba juratul, ma liggéey saafara.
Am bu jigéen.
Bu góor. Ada Fass taxaw ci kaw sangoo ko.
La ilaha illallah Muhammad rasulillah, waaw.
Eumeu Sène mu nga doon ñaanal.
Yal na Yàlla.
Dama naan ko ëppoon presse bi na duggee fas bu weex.
Bu fekkoon déggante na ak yow avant.
Man de bu déggante woon ak man.
Open presse bi mu def.
Na duggee fas bu weex.
Fas bu weex la waroon a war.
Waaw, buñ fuddan tànk yi. Loolu lañ naan naaru góor.
Fasu naaru góor.
Waaw.
Te fas yaa ngi rawantee ci naaru góor.
Jeex na.
Allahu akbar.
Waaye dama ne leen seq tiir.
Yéen ñu bëgg wàllum ñaan.
Seq tiir gu xonq.
Woo leen ko.
Na dugg biir arène nationale ak bu weex. Seq tiir bu xonq ak bu weex na duggee arène nationale. Eumeu Sène, dama lay baaxee rek nga déglu ma bu baax. Nañ la muur perkaal bu weex tal boobu maa la ko may.
Buy dugg si am buy la.
Booy dugg biir arène nationale, kii jàpp fii, kii jàpp fii, ñu muur la perkaal bu weex tal.
Ñu muur ko wala mu tiim ko?
Mu tiim ko, ñu muur ko ko nii, mu tiim ko di ñëw biir arène nationale.
Maanaam mu tiim ko ci kaw, Eumeu Sène nekk ci biir.
Ci digg bi.
Arène nationale.
Ñu dox dem. Bu ñëwee ba arène nationale ba wàcc, nañ tàllal perkaal bi muur ko Eumeu Sène, Eumeu Sène dox si ñëw biir arène nationale.
Maanaam ñu tàllal ko, lëmasee ko, muur ko.
Déedéet, dañ koy tàllal nii rek, kii téye fii, kii téye fii, mu ne ci digg bi.
Jërëjëf, loolu yaa leen ko baaxee.
Maa ko baaxee.
Gars yi noota leen ko.
Waaye nag dama ni na wut Eumeu Sène, na wut juróom-ñaari xobi poftan yoo xamante ni ay du xob de, ay doom.
La ilaha illallah.
doom yi Doom yi xobi poftan yi, doom yi na ko wut.
Ñii woote may leen ñu tuuti rek ñiy woote.
Bu ñëwee ba buntu arène nationale, mu jiital toj.
Jiital.
Taj muy toj, taj dëgg di toj, taj dëgg di toj. Bu ñëwee ba biir arène nationale ba war a dem ca géew ba def la mu war a def. Bu ma doon maa Eumeu Sène, dinaa fa daanu kat appi.
Ci biti géew bi wala ci biir géew bi?
Ci biir géew bi.
Ci biir géew bi.
Waaw.
Mu daanu fa kat ab.
Waaw.
La nga digaloon Sa Thiès nga ko wax.
Ah.
Ay bam ko defee da koo ji.
Bu fa daanoo kat appi, def tettal yi mu war a def, combat bi dana métti demee, mën na ci génn.
Moom Eumeu Sène.
Waaw.
Ay waa kër Eumeu Sène, da ngeen di nelaw wala woo leen sëñ Xaadim, borom réew mi, borom set bu leer bi.
Ada Fass.
Ak waa kër Ada Fass.
Am na ñeenti tuut tànk yoo xamante ni.
Ak mën a ñaan.
Xoolal, ñeenti tuut tànk, maanaam ñeenti xale yoo xam ne amuñu bàkkaar.
Comme man.
Nga wut ay potu soow wala ay 1 litre yi, mooy 1 litre soow yi, mooy yiy def 1 litre Kirène yi, nga def ko soow ba mu fees. Nga xool xale yoo xam ni nga wut si 7 litre, benn bu nekk 1 litre, nga xool xale yoo xam ne amaguñ bàkkaar, xamaguñ dara si àddina, nga jox leen ko benn ñaar, benn ñaar. Te Ada Fass, looy gën di sarax, na nga sarax jigéen, ndaxte soppee jigéen nga gën a bëri.
Nu sarax ba mën a mel.
Waaw. Ada Fass boo xëyee am na limu mburu yoo war a def. Ada Fass combat bi bu ko jëlee yëpp yëpp sangoog naan ak takk de. Mbëru tettal ngay bëri de. Te Ada Fass mbëru siis la, wet lay demee.
Wet lay demee.
Waaw, na Eumeu Sène sóor loolu.
Si Sëñ Xaadim yaa ngi wax de.
Waaw. Waaye damaa gis na man ma tëddaat gis Ada Fass di wër benn guy gu mag ci dëkk séeréer. Wallaay làmb ji.
Ada Fass Eumeu Sène.
Eumeu Sène làmb ji Ada Fass lim ci mystique, lim ci def ci mystique bu ko defoon ci tettal dana baax ci moom.
Moom Ada Fass.
Waaw.
Kon mystique bi la gën a favoriser.
Dafa favoriser mystique à 100% te dafay bëreeg mbëru tuur, dafay bëreeg mbëru ndox, dafay bëreeg mbëru gàncax, dafay bëreeg mbëru lewtan.
La woo.
Mbëru lewtan xam ngeen ko.
Lewtan mooy nag.
Mooy mën ngaa yeb Eumeu Sène ci biti de, waaye biir géew doo ko yeb.
Ah mbaadu. Maanaam Contrat.
Est-ce que dégg nga ma bu baax? Dama ne la moom mooy mbëru lewtan. Mbër moo xam ne mën ngeen a toog ci signature nga wax lu la neex, waaye bu ngeen duggee biir géew doo ko yeb.
Nga négocier làmb ji.
Ah wallaay da nga koy négocier.
Surtout Samba Xoyaan la de. Demba Gom ak
Lu garaaw laa lay wax. Moo tax làmb ji barki Seydina Muhammad bu ñu xeexee mën na jeexee kaawa.
Ñoom ñaar.
Waaw.
La ilaha illallah.
Te buñ jàppantee kirtim, wallahi li ma la wax du dañ, tànk bi wet ki takk dem jëwalooy la mu jeex. Li ma la wax nii du dañ de, tee leen vidéo bi.
Bëri nga làmb ji te ñëwagul.
Bu leen paree ngeen dagg lépp ngeen teg, Sëñ Xaadim mooy wax ak yéen.
Allahu akbar, ragalul fi mu jëm de. Xaayaan ku dégg séeréer.
Dama ne leen bu ngeen paree dagg leen la ngeen envoyé. Bu fekkee loolu nag am na, na ngeen jëlee sama vidéo daggoon ko. Yéen ñi ko challenge def lu leen neex, daggaat leen vidéo Sëñ Xaadim ngeen challenge ko. Dof bi mooy wax ak yéen.
Allahu akbar.
Borom Saalum, borom dof bi mooy wax ak yéen. Eh muus mu ñuul ma.
Muus bu ñuul ba.
Moom mooy ëw deru la pataake bi ñëw.
Deru labetaake day ñëw.
Muus mu ñuul ma.
La ilaha. Deru Day ñëw arène nationale.
Muus mu ñuul ma. Moom lañ ëwee deru la pataake, essayé ko ci façon naaru góor. Suñ ko dóoree benn mbër mi, wallaay nga si mu ñàkk combat bi.
Allahu akbar. Ah.
Waaw.
Muus bu ñuul bi lañ awee deru labetaake bi.
Waaw.
Te day ñëw arène nationale.
Dana ñëw.
Laa ilaha illa.
Combat bi dóor mu daanu bi day ñëw.
Dóor mu daanu bi dana ñëw.
Day ñëw te mbër mi su moytu bu ñu ko tip mën na yàqu combat bi. Man li ma la wax lu leer laa la wax.
Suñu Xaadim, li ngay seet lan la?
Ma ne man seetantuuma, damay seet man lamb ji dama déggoo li ma dama ne la lamb ji, dama ne la lamb ji mu ngi ci 17 heures, 17 heures, mu ngi ci 17 heures jàpp 16 heures ba 17 heures et demi, lamb ji foofu la nekk.
Ci ñoom ñaar.
Waaw, mais Eumeu Sène ci rawaanu Ada Fass, kilifa gi nga bëgg a dem foofu nga dem ci ñaanu kurus gi.
Laa ilaha illallah.
Ada Fass rawaanam bee garaaw.
Mais li ma jaaxal, ñoom ñaar ñëpp dam gis naa ñuy bàyyi xel lu weex loolu, Ada Fass ak Eumeu Sène.
Waaye man yooyu lijjantiwuma ko de, ñoom yu weex la ñuy dox parce que xam nañ ne combat bi day taxaw ci lu leer, mais buñ demee ba ci biir arène nationale war a bëree day ñëwaat ci safara. Moo tax man la attention dóor tib.
Day ñëwaat ci safara.
Waaw, combat bi day tàng, day sedd ci biir, tàng ci biir géew bi.
Laa ilaha illallah.
Dégg nga wax ji?
Day sedd ci biir.
Day sedd ci biti, ci bàkku yeeg ci sotti ndox yeeg dana neex, waaye biir géew bi day tàng.
Teel a ñëw ku mu gën a arrangé ci ñoom ñaar?
Non, teel a ñëw bi, non, teel a ñëw bi ña ngay sar, parce que man nag dama am foo xam ne du ma fa duggaat. Xam nga lu tax? Parce que tey di man du ma wax mbër mi ban heure lay ñëw. Parce que xam lu tax? Dañu yor seen i million, dañu yor seen million romb fi seen Xaadim.
Sukkandiku say tegtal.
Man li ma mën a wax mooy ma toj làmb ji, wax mbër mi nii la demee. Mën naa leen a jox nag heure bi ñuy ñëw, mais du ma ko wax.
Nañ la woo.
Waaw, mooy Eumeu Sène lu añi gën a pare gën koo arrangé.
Lu añi teel a pare.
Waaw, gën koo arrangé.
Gën ko arrangé moom Eumeu Sène.
Waaw, te glace yi na bëri ci côté Eumeu Sène. Glace yi na bëri ci côté Ada Fass. Wallaay la si laa ilaha illa huwa, moytule man li may yëg nii coup bi nii ku mbër mi bu ko moytuwul da ngeen sumi seen Xaadim sàppo de. Xam nga lii laan waxoon contre Fils de Balla ak ki nga xamante ni moom mooy Caatu Yoof.
Attention kaaw.
Nañu moytuwaat mbër mi na artiste ma na moytu coup bi. Coup bi di ñëw bu dalee rek du baax.
La ilaha illallah.
Non, bu dalee day yàq làmb ji. Waaw, ardo mën na am.
Allahu akbar.
Bu dalee tëb non, ardo du mën na am. Waaw.
Kon lamb ja bataille mystique bi foo ko natt weesu na ko.
Déggoo li ma la dama ne la làmb ji li des nii suba ak ginnaaw suba, lu weex la mooy ñëw. Tàll.
Lu weex li.
Mooy ñëw tàll, waaye nag ci biir géew bi safara la.
Safara la.
Waaw.
Mais rawaan bi jour boobu.
Rawaan bi mu nga.
Xam nga rawaan arène nationale gars yi ñeme wuñ koo toj. Ndax
Waaye déggoo li ma la dama ne la maa ngi ñëw ci rawaan bi.
Te dégg naa rawaan bi daa soxor sëñ xaar.
Rawaan bu soxor bi mooy ñëw, mooy dernière minute bi.
Allah.
Jant bi mën na fenkee nii, nga gis mu wàcc si biir arène nationale. Nga gis jant bi tàppe si digg géew bi.
Waaw.
Jant bi mën na fekke nii nga gis tàppe ci digg géew bi. Jant bi mën na fekke ne nga gis tàppe ci digg géew bi. Loolu lan la ci làmb?
Lan la nekk rek ci cercle bi.
Nekk lépp ci cercle géew bi. Loolu rawaan bi lu muy
Des fois loolu daf ñuy dal ba bu ñuy jël image sax duñu am image bu leer.
Loolu lu muy wone?
Ok, mooy waral des fois suñu image yi di fulu.
Lu muy wane loolu, jant bi lu muy wane foofu?
Jant, ah, jant la rek wala.
Saa bu ko defee teppee ci biir géew bi, rawaan bi day taxaw tribune Géejawaay.
Saa bu ko defee.
Rawaan bi taxaw tribune Géejawaay, mais rawaan bi taxawul fen, diggante tribune Géejawaay ak tribune Pikine lay jaabante. Rawaan bi sarax moo koy téye.
Sarax moo koy téye.
Waaw.
Te ku ko téye ci sarax?
Ku ko téye ci sarax, sa tettal mot yaa moom làmb ji.
Man de Ada Fass Eumeu Sène.
Waaye xam nga kan mooy ñëw? Xam nga kan mooy ñëw?
Waaw.
Ah ah.
Kan mooy ñëw? Arène nationale ku ah Ada Fass ay ñëw di.
Ceddo bi mooy ñëw.
Eumeu Sène ceddo ba.
Rawaanu ceddo bi mooy ñëw dernière minute.
Le 19.
Aka soxla deret ci biir arène nationale, moo tax ma ne leen moytu leen kaawa.
Mbaa du deret nit la bëgg.
Doo ab moom mooy ñëw de, jullit bi day dem, moom mooy ñëw. Moo tax dañ tojal seen ko képp ku mën ci jour boobu, tojal sa ngemb lu xonq wala nga tojal sa ngemb lu vert ak tojal sa ngemb lu weex, lu vert, lu xonq ba si lu ñuul baax na.
Kon ñoom balaa ñuy samp seen cumukaay fi ñu koy samp, am na ay mbir yu fa war a jiitu.
Waaw, non, dafa am ay mbir yu fa war a jiitu, surtout Eumeu Sène.
Buñ bëggee la ñuy teg jariñ leen.
Waaw, parce que rawaan boobu dafa soxor, day yàq ay bagages.
Laa ilaaha illallah.
Boo deful sa talam yu leer wala defoo la mu bëgg, dina yàq say bagages.
Kon mun nga am ay bagages si biti, ñëw ba ci arène nationale mu yàqu.
Mu yàqu.
Allahu akbar.
Ci ñaari mbër yëpp nag.
Bare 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 bare.
Moo tax di nga gis mbër indi cumukaay, ñu ne ko lii lii nga koy defee, mu ñëw juum, du xamante na mu koy defee parce que rawaan bi da ngay yàqal. Day jaxase xel mi.
Day dem ba
Day bëre ba pare, ba daanu ba pare, soog a wax ne man de lii danañ ma waxoon sax, dañ maa jàpp ci mystique, fekk jàppuñ la.
Nga njëkkee.
Mu war a mujjee nga njëkkee ko. Loolu rawaan bi mooy jaxase sa bopp bi, jaxase xel mi, doo xam sax looy def. Moo tax rawaan de ko génne sarax. Moo tax bu jullit bi mooy ñëw benn heure bi, jullit bi mu nga fa ba 3h30, 4h30, 5h30, waaye di jëm si 18h20 ba jëm ci fa ñuy waaj a sëggee, rawaan bu xonq bi day ñëw.
Allahu.
Ceddo bi mooy ñëw.
Ceddo bi mooy ñëw.
Buur bi mooy ñëw, borom laa fay te toog ci seesu buur, njaboot gi wër ko, mooy ñëw.
Mooy ñëw arène nationale.
Waaw.
Mais ni ma déggee ni nga waxee combat bi ni mu tàngee, bataille mystique bi, sëñ Xaadim, kon est-ce que tey Ada Fass wala Eumeu Sène, tey la vendredi, ku la woon ci guddi gi wala ba set di samedi woo la pour nga jox ko ay tegtal ci combat bi, ñeme nga cee sóobu?
Non, ñeme naa ko.
Sëñ Xaadim, li des ci làmb, ñeme nga cee sóobu?
Ñeme naa ko.
Toog fii ci Yoff régler situation bi comme na nga defoon ci yeneen i combat.
Ñeme naa ko.
Diggante Sa Thiès Modou Lo la nga defoon.
Waaye déggoo li ma la wax, man damaa faale loolu, ñeme naa ko. Nañ ma fay Nañ ma fay lu ko jar nga xool.
Waa kër Ada Fass nañ la woo. Waa kër Eumeu Sène nañ la woo.
Nañ ma fay lu ko jar rek.
Nga toog fii ci Yoff Layeen.
Nañ ma fay lu ko jar nga xool.
Joxe tegtali.
Waaye ma ne Ma ne nañ ma fay lu ko jar nga xool.
Téye fii sa course. Jàkkaarloog télé bi di lijjanti situation bi.
Ba mu leer nañ.
Loo wax mos nga koo def.
Déggoo li ma la wax, dama ne la nañ ma fay lu ko jar rek nga xool.
Allahu akbar.
Mais su passé suba si samedi bi ba guddi, ku ma oo du ma la jox dara. Parce que
Daal buñ lay woo, nañ la woo bu bokkut ak jouru làmb ji.
Bu ngeen woowee du ma leen, parce que man làmb ji xoolee ma ko neen.
Laal ko, laal ko mu tëju. Est-ce que du côté bële? Laa ilaha illallah Muhammad. Ñiy woote même sànq ba léegi damaa man maa arrêté gum appel yi, ndax fi mu nekk nii dañoo bëgg a toj combat bi ba pare, jeexantal bi ñu jël quelques appels door a mën a tàggatoo, ndax ku ne xam na ni combat bi li ci des bareetul. Waaye lépp lu jëm ci wàllu ñaan, wàllum seet, wàllum xarfa xuufa, wàllum débat dépp, wàllum kaaraange, moo xam nga nekk ci réew mi wala bitim réew, jokkoo ak sëñ Xaadim borom réew mi. Mais combat bi fi mu toll nii, boo xoolee dernier réglage yi, ñu ngi ci dernier réglage yi ci côté Ada Fass, ci côté Eumeu Sène, sëñ Xaadim.
Non, Eumeu Sène moom fi mu taxaw baax na, mais Ada Fass dafa xaw a dese tuuti tettal rek.
Ada Fass dafa des tuuti.
Waaw, Eumeu Sène moom fi mu taxaw jamono ji baax na.
Lan moo tax sànq nga insisté na Eumeu Sène na def très attention balaa ñuy foqati ndamam?
Waaw, mais damaa xam ne Ada Fass bu yéegee ci fas weex wi du baax de.
Bu yéegee ci fas bu weex bi.
Du baax de.
Te waxoon nga ko diggante Eumeu Sène ak Franc, nga leen mi ngi taxaw fu baax, waaye bu dof dof loo ci digg géew ba.
Ñu Ada Fass bu yéegee ci fas weex wi du baax.
Du baax ci Eumeu Sène.
Déedéet.
Mais dina baax ci Ada Fass.
Dina baax ci moom parce que Ada Fass buy yéeg ci fas weex wi mën na am dara ci Eumeu Sène.
Mais moom lu ko booleeg fas bu weex?
Ah, moom xam na ko.
Ada Fass, fas bu weex, dama gis sax combat am lu ci bari da nga koy wax. Des fois am ku ma ne Njaga tey ñi ngi def open press, waaye fas bu weex bi sëñ Xaadim waxoon tey dinañ ko indi fi nga xamante mooy ci open press.
Waaw, mais Ada Fass day gis loolu.
Non, Ada Fass yow nu muy gisee sëñ Xaadim?
Ada Fass borom bopp la de, day gis de.
Adversaire yi lay gis.
Day gis laa la wax, day gént di gis.
Seet nii.
Waaye lépp lay gis.
Moom Ada Fass.
Waaw.
Ah, en tout cas de man xam naa ay waa këram yuy yëngu ci wàllu.
Waaye ma ne sëriñ yi si bari laa la wax, lu tax mu génne leen moo ko gisal boppam.
Dafa am sëriñ ñu mu génne.
Waaye am na sëriñ yoo xam ne da leen dàq si biti parce que defuñ fa dara.
Moom Ada Fass.
Waaw.
Ñu ko doon sotti gàllaaj.
Waaw.
Ah, est-ce que du contrat bee jeex rek?
Déedéet, foofu amul contrat. Làmb kay booy joxe ndam amul contrat.
Ndax ah yow bàyyi ma, man li ma la wax ci làmb ji loolu laay ci wax. Waaw.
Mais taxawaayam ci côté mystique bi mu jugee ci Liss Ndiago, loolu lay indi contre Eumeu Sène wala day changé?
Non, dafa changé lu bari nag.
Changé na ci lu bari.
Waaw, changé na ci lu bari.
Par rapport ak bi muy bëri Liss Ndiago.
Waaw, par rapport ak bi muy bëri Liss Ndiago, changé na ci lu bari. Ada Fass bii nii daa am lu mu soxla. Looloo tax da cee jaayante mystique bu ñuul bi moom, macha Allah. Bu dee lu ñuul rek, Ada Fass taxaw na fu baax. Mais lu leer li moo ko dese rek. Waaw, su jëlee lu leer li rek, su jëlee lu leer li teg ko fu leer, dem ci lu leer li normalement, jëli ba yëg ci fasu weex wi, non, Eumeu Sène moom day xaar kon.
Yaa ilaha illallah.
Na moytu rek. Eumeu Sène fi mu taxaw baax na, na ko fa téye rek.
Na ko fa téye.
Waaw, te saxal ko ay tettal yi wóor, te xam jour bi ak bés bi. Xam nga tettal da ngay xam jour bi, am heure bi, am bés bi. Am na yoo xam ne da nga koy jox diw, am na yoo xam ne silmaxa moo koy moom, am na yoo xam ne yaay seex moo koy moom, am na yoo xam ne temps et cetera et cetera et cetera. Tettal kenn du ko jël di ko defee nii, baaxul. Moo tax Ada Fass nag am na ay limu ndox yu mu war a génnee. Ada Fass am na ay limu perkaal yu mu war a génnee. Ada Fass dafa war a génnee kanaara. Kanaara gi nag du ma ne ko góor la, du ma ne ko jigéen la, parce que lekk ma ay millions. Foofu rek laa mën a yem. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu.